AB TV, ñu ngi amaan mbégte dans votre émission Tribune Politique talal tey ki nga xam ne moom mooy Demba Gueye. Demba Gueye bokk ci coalition bi nga xam ne moo bon, wala sax ci mouvement wala parti bi nga xam ne moom la ancien ministre Alioune Sow jiite, muy MPD. Donc en même temps aussi nekk candidat fee ci commune bu Mbar. Alors xam naa Mbar ñu koy xam peut-être du bëri, peut-être moom dinañu wax département bu mu nekk ak région bu mu nekk et tout. Donc tey moom lañ am war a seq ak moom waxtaan bu yaatu. On va parler situation politique nationale, mais on va parler aussi candidature am, pourquoi mu tànn ànd ak ancien ministre Alioune Sow, et aussi c'est quoi ses problèmes, ses projets ak yi nga xam ne moom nga jàpp ne war na ko mën a exercer fee nga xam ne moom mooy commune bu Mbar si bu jëlee commune bi. Alors gis naa nag aussi ci programme bi ay, gis naa aussi ay manquements yoo xam ne évoqué na ko ne moom moo am ci commune bu Mbar. Ok, c'est vrai ou pas, peut-être dinañ dugg ci waxtaan bi et yéen ñiy seetaan, vous avez compris que ne voilà, am nay ambition pour defar commune bi nga xam ne moom mooy Mbar. Donc voilà, alors monsieur Demba Gueye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay
Am naa mbégte dalal tey ci émission Tribune Politique.
Merci sëñ Awadi, maa ngi lay ziar bu baax, di la aussi dalal aussi. Wax dëgg Yàlla, di la xamal aussi kontaan naa ci bokk bi ma bokk ci, voilà, ci émission bi muy Tribune Politique quand même. Mu doon aussi émission boo xam ni peut-être comme ni ñuy wax rek, maanaam lu sotti rek am borom. Waaw, Yàlla def na ni yéen a ngi nekk ci lancé bu.
En tout cas, je pense que ni ma présenté ci mouvement wala est-ce que seen MPS la mouvement la wala?
Non, c'est un parti, c'est un parti politique, mais au départ, en 2012, c'était un mouvement. On avait dit donc c'est Mouvement des patriotes pour le développement Liggéey. Bon, après, bon, en 2014 léegi ñu rédigé ko, léegi mu doon un parti maintenant. Un parti politique.
Mais su ma Alioune Sow moom moo nekk.
Absolument, c'est lui le secrétaire général. Il est là, il est là, il est sur le terrain, on travaille aussi. Démb rek, ne serait-ce que hier, mi ngi nekkoon Kër Pathé, donc doon aussi présider en même temps sama naataango boo xam ni c'est un candidat aussi à la mairie, bu doon def déclaration politique aussi, di étaler programme. Donc mu demoon fa en même temps assister jusqu'à présent.
Moom personnellement, ban commune lay militer?
Non, moom mi ngi Kër Pathé, mais moom, bon, dis-toi que ni c'est bon, c'est notre parrain. Moom aussi moo doon nit koo xam ni moo ñuy jox les directives, les orientations qu'il faut. Donc fu ak fu mu mën di nekk rek, donc xam-xam ak xalaat ak aussi loo lépp loo xam ni suñuy yitte la tam jëm ci commune.
Mais moom nekkul xëccowul fenn?
Non, xëccewut, xëccewut.
Base moo tax.
Non, c'est pas parce que amul base. Président Alioune Sow, ku ko xam-xam ni ginnaaw Yàlla Kaffrine mooy borom quand même. Parce que ma wax la benn affaire. Xam nga, bu dee Kër Pathé dafa def ki nga xam ni fa la juddoo, fa la yaroo, amul dara loo xam ni manqué na ko ci infrastructure.
Gis nga li ngay wax nii, ñii di la seetaan. Ce qui est sûr et certain, kenn xamul sax ndax Alioune Sow kër Kaffrine la dëkk. C'est-à-dire, quand on parle de Kaffrine, on parle de Abdoulaye Wilane.
Non, Abdoulaye, non, dis-toi que ni Abdoulaye Wilane. Abdoulaye Wilane, il est venu, je peux dire même, parce que moom mag la ci Alioune Sow. Mais Alioune Sow tey, je peux te même dire, Abdoulaye Wilane bu doonee dara tey, wala soit Sow.
Dama bëgg a wax. Tey su ñu waxee Kaffrine, on nous parle de Abdoulaye Wilane. Récemment ñu ngi wax tamit Abdoulaye Sow. C'est-à-dire du nit.
Parce que li tax xam nga
Non. Du man. Ñii di nga seetaan, peut-être di nga gis.
Non, xam nga Xam nga li ko waral?
xamuñu woon sax.
Non, xam nga li ko waral? C'est pas parce que xamuñu Alioune Sow fa la dëkk. Ils savent très bien que ni Alioune Sow fa la dëkk. Xam nga li ko waral mooy actuellement dañoo nekk mouvement présidentiel. Doon ñoo xam ni peut-être tey ak réseaux sociaux yi ak ni mu demee ak avec maanaam au temps de Wade, peut-être demee wutoon noonu. Moo tax bon, jamono ji boo waxee, boo xam nga ku nekk ci nguur ak ki nekk ci nguur, c'est pas la même chose. Donc looloo tax tey boo waxee ñu ne peut-être Ablaye Wade, bon, kii l'autre là, Wilane, wala soit ñu wax voilà, Ablaye Sow et autres.
En tant qu'un jeune. Man je vois que tu es ambitieux, parce que boo nekkee jeune di prétendre pour nekk maire benn commune.
Absolument.
Loolu grand pas la.
Absolument.
Mais ñu xam ne intellectuel bi nga nekk. Bon, je voudrais te le dire, il est aussi professeur, ah, n'est-ce pas?
Ok.
Donc vraiment, macha Allah, xam-xam baa ngi fi. Et il est engagé aussi pour le développement de son pays d'une manière générale, surtout commune am bu mu permettre ñu rebondir.
Allez-y.
Si li nga xam ne moom mooy inauguration wu TER bi nga xam ne peut-être ñëpp ñu ngi koy rafetlu, et je pense que yéen aussi war ngeen ko rafetlu. Moom, est-ce que dem na ci inauguration TER?
Bon, inauguration TER, c'est-à-dire que gis nga jamono ji dañoo toll foo xam ni Sénégal am na leneen lu ko yitteel.
Li ma laaj li may tontu.
Non, sama bo da nga may déglu rek, dama lay wax, c'est-à-dire da nga may laaj, dama lay tontu. Li nga ma laaj ci laa lay tontu. Jamono ji dama laa bëgg a xamal ne la Sénégal am na yeneen priorité.
Am na yeneen jafe-jafe, am na yeneen yoo xam ni ay njàmbat la, ay problème la yu ñu war a régler lu bokkut ak TER. Gis nga TER bi actuellement ñi ñuy nekk di inaugurer, dinañ ko inaugurer waat, parce que doonul loo xam ni dañ koy def juste pour propagation wala propagande d'une manière générale pour wàllu élection. Gis nañ ko fii, inauguré nañ ko fi, doxul, ñi ngi koy inauguré waat. Pourquoi? Parce que local yaa ngi fi, législative, bon, législative, bon, comment dire encore? Voilà, législative yi ñu ngi ñëw, et cetera. Te et puis lu ñu la wax, dañ ne dina daw pendant 15 jours. Bu loolu weesu aussi day arrêté waat, parce que am na yeneen yu ñu ci war a defaat. À quoi ça sert?
Foo déggee loolu?
Fu ma ko déggee? Dans les réseaux sociaux.
Waxuñu loolu de.
Lu ñu wax?
Dañ ne TER bi dina daw 2 semaines yoo xam ne c'est gratuit. Dañ koy maye. Nit ki mën na ñëw dugg, dem Diamniadio, ñibbisi. Jógee Diamniadio ñëw Dakar, ñibbisi, doo fay dara. Au delà de 15 jours, au delà de 2 semaines su jàllee nag, da ngay commencé fay.
À quoi ça sert?
Kon yow loolu nga comprendre?
Non, du question comprendre mu de, comprendre naa li ngay wax de. Comprendre naa ko très bien, mais c'est juste pour wax la ni.
C'est xam nga
Jamono ji, non, déglu wax rek, c'est juste pour wax la ni. Jamono jii may wax ak yow nii, c'est-à-dire que TER jamono jii nii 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 ci Sénégal fi ak fi mu toll ak lim ñu coûté yëpp, amuluñu benn njariñ.
Dama Bëgg nga ñëwaat sama question, dama ne la.
Allez-y.
Sow dem na ci invitation wala dem?
Non, demuñu.
Demul.
Non.
Ok, alors kon yow rafetlu woo TER bi?
Non, rafetlu ma.
En tant que Dëkk boo xam ne mu ngi nekk en voie d'émergence, di développer.
Lan mooy en voie d'émergence?
Ko doon gis à la télé, tey ñu indi nga ko fii sa dëkk, nga ne baaxul.
Sama waa ji, lii occasion la pour ma wax la benn affaire. Gis nga TER bi, lu dul yàq alalu askan wi, gisuma ko ci.
Mais loolu yow mën nga ko wax parce que yow côté bi nga dëkkee, mais ñi nga xam ne ñu ngi xëy di dem Ñu ngi xëy di dem Duñ ko wax.
Non. Man Yëmbal laa dëkk. Man Yëmbal woy ma, Yëmbal laa dëkk. Déglu ma wax rek.
Damay bëgg sooy wax sa bopp.
Yëmbal laa Non, Yëmbal laa dëkk. Car rapide yi ci laay dugg. Njaga Njaay yi ci laay dugg. Tata yi ci laay dugg.
Yaa ngi dugg ci Yaa ngi nekk ci Yaa ngi nekk ci embouteillage.
Maa ngi ciy dugg ci embouteillage bi, ni nga ciy duggee noonu laa koy duggee. Maa ngi ciy dugg.
Kon léegi tey su fekkee ñeneen am nañ beneen voie ferroviaire boo xam ne mun nañ dem à 15 minutes ñu egg Dakar.
Sans waay.
Yow nga taxaw nga ne Waxu si néeg.
Sans waaji, sans waaji. Train boo xam ni. TER boo xam ni bu la wàccee ci gare, da ngay wàcc gare, mais boo parewaatee, boo jéggee wala boo génnee, la ngay njëkk a def mooy da ngay kariwaat beneen tata wala nga kariwaat beneen clando wala nga kariwaat beneen Njaga Njaay. À quoi ça nous sert? Am na yoo xam ni dañ ko war a préparer en avant.
Ñu dem ci, maa ngi ko doon wax sànq ci introduction bi.
Ok.
Alors Mbar fa nga nekk?
Mbar mi ngi nekk région de Fatick, département de Gossas, arrondissement de Colobane. Donc Mbar doon na aussi dëkk boo xam ni booy xool dafa doon dëkk boo xam ni carrefour la, ndax boo jógee Kaolack mën nga jaar Mbar pour dem Touba, boo jógee Touba mën nga jaar Mbar pour dem Kaffrine, boo jógee Gossas aussi war a dem Kaffrine wala nga war a dem Touba, mën nga jaar Mbar. Donc Mbar dafa doon benn carrefour boo xam ni donc moo nekk ci milieu bi, doon xolu, je peux dire même Fatick. En population Mbar d'une manière générale, recensement 2015, Mbar mi ngi tolloon ci 40 750 habitants. Ñu amoon 46 conseillers. Recensement bi nga xam ni élection yi ñëwaat nañu wala renouveler waat liste électorale yi, on s'est retrouvé avec 56 conseillers.
Moom motivation bi, c'est quoi? Qu'est-ce qui vous a animé wala motivé la ba nga bëgg a dem dagan baatu askanu Mbar?
Ouais, parce que Mbar dafa doon dëkk boo xam ni boo jëlee le département, nga jël arrondissement bi, nga jël aussi yeneen communes yi nga xam ne ñoo nekk maanaam ci biir département wala ci biir région bi, boo xoolee Mbar moo fa ëpp ci département bi. Même le département en tant que tel, Mbar moo fa ëpp habitant. Donc ce qui veut dire que ni buñ mënuñoo waruñoo mën a toog Mbar yor ay cadre, parce que Mbar bu dee universitaires yi bëri nañ fi, bu dee professeurs yi bëri nañ fi. Mbar am na sax bon, des avocats yoo xam ni ñi ngi à la cour, des magistrats yoo xam ne ñi ngi à la cour, am aussi ñoo xam ni c'est des professeurs d'université. Je peux citer mon frère par exemple, voilà, Cheikh Sène. Donc du coup kon da ngay xam ni Mbar am na la matière grise, mais Mbar demul fenn. Donc il est temps ñun ñi nga xam ni Yàlla def na ni alalu maanaam ci loo xam ne njàng mi njàng mën naa am àdduna la yam, muy voilà, muy nasaraan, jàng nañ ko, Yàlla may ci ay lijaasa, ñu nekk ci politique aussi di ko doxal, Yàlla may ñu ci aussi ñu am ci ndombal tànk. Kon buñ gisee ni dëkk yi nga xam ne Mbar moo leen rawoon ay temps, tey ñu ñëw raw ñu, donc loolu kon faute bi ci ñun la, parce que ñun ñi war a jiite, ñun ñoo jiitewul, ñoo bàyyi ñi nga xam ni Yàlla def na ni peut-être buñ fekkee jàng nañ, seen jàng soriwul, wala fekkee aussi jàng nañ peut-être wàllu alxuraan lañ ëpp luñ jàng ci wàllu nasaraan, ba pare ñu bëgg a jiite peut-être loo xam ni ci wàllu nasaraan la, day xaw a doy waar.
Moo tax mu sooxe. Léegi nag sooxe googu nag ci la ñëw.
Da ngay Sous-estimer ñi fa jàng alxuraan.
Non, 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 c'est pas du sous-estimer.
Lan nga bëgg a wax exactement?
C'est-à-dire que tey lii nii tey buy ñëw du ñëw ci alxuraan. Document administratif ñëw ci alxuraan. Ci français lay ñëw. Donc nag ce qui veut dire que ne bu fekkee ne yow da nga naan kaay liiral ma, wala kii lan lay wax, ma doog a signer, ça pose problème.
Su ma comprendre, ku jàngul français warul jiite commune.
Non, j'ai pas dit ça.
Foofu nga ko bëgg a wax.
Ba tey j'ai pas dit ça. C'est-à-dire que dama ne il faudra que nga am compétence yoo xam ne da ngay am les notions de base, mooy nga jàng français au moins ba nga xam ne da nga mën a lire, mën a ràññee. Loolu boo ko defee mën ngaa jiite.
Waaye man yow laay jàppale. Mooy wax rek, ku jàngul warul jiite commune.
Mais Non, c'est-à-dire que boo déggee ku jàngul, xam nga nit ki mën na bañ a jàng nasaraan fekk jàng na alxuraan.
Non, fu ma waxee mooy ku jàngul nasaraan, parce que nee nga texte yi tax.
Non, waaw, ku jàngul nasaraan, man loolu je suis contre. Voilà, je suis contre.
D'accord. Alors, sa entrée politique, c'était depuis quand?
C'était depuis 2012. Avec l'unique nag, muy le président Aliou Sow. Ci moom laa duggee politique, ci moom laa jàngee politique, ci moom laa nekk ba jamono ji may wax yow, je suis fidèle à lui. Voilà, mosuma jaar ci keneen.
Ok, da ngeen demal seen bopp wala coalition ngeen?
Non, dañoo demal suñu bopp.
Seen bopp.
Parce que li tax ñu demal suñu bopp aussi mooy tey dañoo gis ni coalition yi bëri na, te coalition yi bu bëree aussi yow doo mën a natt sa bopp en tant que parti, parce que loo mën di am it da nga koy bokk ak ñeneen. Ñu ne ñun la meilleure formule mooy comme que on vise vers les présidentielles, nañ demal suñu bopp, ñu natt suñu parti bopp.
Kan mooy viser vers les présidentielles?
Monsieur le professeur Aliou Sow. Voilà, le président MPD Liggéey, secrétaire général MPD Liggéey. Donc ñun ñooy, moom mooy viser pour Pour nekk le président de la République.
Pour nekk président. 2004, 2024 wala bis topp.
Incha Allah.
Mais 2024, c'est pour bientôt, ah, mais Aliou Sow kenn gisu ko ci.
Loolu nga yaakaar.
Ci dara.
Va dans les.
Jàpp nga ne Aliou Sow mën na faire bouger les choses?
Kooku jàpp ma ko, dama koo gëm. Parce que actuellement ni à l'heure où je vous parle, Aliou Sow mi ngi dans les villages les plus reculés du Sénégal di ko liggéey. Boo demee foofu da nga fa fekk des représentants de MPD.
Est-ce que ba mu yoree ndomba tànk bu ma nag, parenthèse rek, ah, ñu ko ñëwaat ci.
Fan?
Ci ba mu yoree ndomba tànk.
Ba mu yoree ndombal tànk ak léegi, foo dem fii daanaka mu doon commune nekk ci Sénégal, boo demee sa mairie presque Aliou Sow moo ko inauguré. Donc foo dem rek ci Sénégal fii mu doon loo xam ni commune la wala communauté rurale, boo demee da nga fekk Aliou Sow def na ci loxo. Voilà.
État bi defoon loo xam mu def.
Non.
D'accord.
Aliou Sow laa Voilà, waxuma la.
D'accord, mun naa ko nangu. Mun naa ko nangu, mun naa ko nangu, mun naa ko nangu. Alors nga nekk Dakar bëgg a jiite commune bu nekk feneen. Mbar alors nooy alterner?
Non, ça c'est pas problème parce que Man chaque week-end maa ngi fa.
Kañ nga fa Kañ nga fa gëj? Week-end bi ngay dem foofu.
Voilà, week-end bii laa dem waaye parce que fii laay jàngale aussi. Mais yor nañ benn staff boo xam ni on travaille ensemble, on travaille la main dans la main. Donc lépp lu ñuy def, bon, je suis au courant, on m'informe tout. Yaa ngi comprendre? Donc fu ñuy dem aussi day fekk ni def nañ planning bi pendant un mois. Pendant un mois fi nekk nii, fi ñu dëkk yi ñu war a dem yëpp xam nañ la nga xam ni moom lañ fa wax tamit, te nga xam ni moom lay waa dëkk ba di jànkontol, dañ koy bind. Bu ko defee ñu rendre ñu compte, moom lañ presque jël def ko mu doon tey mu doon suñu programme.
Dinaa si ñëw, dinaa si ñëw.
Absolument.
C'est-à-dire fu mu bëggoon waxee avec sa relation ak maire actuellement, c'est quoi? Il paraît que voilà, ay gars yi ngeen woon, mais bon.
Gaañ non, maire mosuñoo gaañoo, mosuñoo gaañoo.
Loolu moo tax.
Voilà.
En tant que cadre nekk si commune. Donc maire nekk fa, nga am xam-xam, pourquoi doo ñëw partage ak moom seen
Parce que nit ki boo nekkee da ngay jiite, te ñu ngay jiite am na ñooy jiite, am nañ xam-xam te ñu ngi ci politique, yow yaay yaatal l'esprit d'ouverture, mais tel n'est pas le cas. Parce que peut-être yaakaar na ni tey bu la laajee xalaat, mën nga koo tëggal ndëgg sërëx wala luy demee noonu, wala soit bu fekkee ni laaj na la xalaat wala boole na ci boppam li muy gérer, mën nga cee tëg bët ba mu excité la, nga ñëw pour remplacer ko. Man ci loolu laa ko jàppee, mais gisuma fa benn réalisation boo xam ne tey mën nga ci duut baaraam ne lii monsieur le maire.
Mais opposant nga, loolu ngay wax tey, su ma waxoon nga defoon bilan aussi tamit, c'est sûr que doo ma wax def na fa dara.
Loolu nga yaakaar.
Te lu mu dee am na lu mu def. Alors wax ma bilan tey, soo ma defal bilan 7 ans.
Non, mënuma la jox bilan. Parce que gisuma ko. Gisuma ko parce que Jamono ji may wax ak yow nii, ñi ngi koy réclamer ay fourrières yu mu war a yoo xam ne war na ko leeral, mënu koo leeral jamono ji may wax ak yow.
Def fa dara. Fourrière comme?
Fourrière.
Ay oto yu mu.
Non, pas ay fourrière, pas ay oto. Mais ñun xam nga dëkk ba lañ dëkk. Dëkk ba lañ dëkk, day am ay jur yoo xam ne dañ leen di jàpp. Am jur yoo xam ne dañuy réer. Bi ñu leen jàppee dañ ko koy indi, dañ koy téye ci benn anam. Bu fekkee ni dem nañ ba nga xam ne tey gisuñu seen borom wala seen borom mënut a fay, yooyu dañ ko war a jaay. Buñ ko jaay, dañ ko war a delluwaat ci gafaka commune bi.
Da nga wax dafa def détournement.
Bon.
Loolu nga bëgg a wax quoi.
Mën naa la wax benn affaire quoi, c'est-à-dire que mënuma la wax ne dafa def détournement, puisque gisuma lu leer loo xam ne teg na sur la table. Donc man damay jàpp ni rek, li ma jàpp sama xel mooy am na fu xaalis génn te gisuñu ko. Bu fekkee loolu mooy détournement nag, yow yaa ko wax.
Non, pas.
Voilà, beneen.
C'est-à-dire man Man au moins importance li may wax.
Non.
C'est-à-dire dama bëgg nga wax ak waa Mbar ñi nga xam ne.
Waa Mbar laay waxal.
Dama bëgg nga wax waa Mbar ñi lay seetaan que ne maire bi joxoon, jàppoon nañ ay jur, jaay nañ ko, gisoon xaalis, ça veut dire que daf ko détourné.
Moom il l'a confirmé.
Oui, mu confirmé dafa détourné.
Non, confirmé wul dafa détourné, mais confirmé na que ni moom am na ay jur yoo xam ni jàpp nañ leen, ñi ngi ko dénkaane. Léegi nag dafa war a ñëw expliquer ñiñ ko dénk, expliquer aussi ba xam kañ la lañ ko jàppoon wala jaay nañ ko, buñ ko jaay xaalis bi fan la nekk. Parce que y a des gens yoo xam ni dañ naan, dañ lay woone la xam naa koo xam ni nee na jàppoon na nangam ci ay jur, jox na ko diw, mais ana jur yooyu? Dañ koo delluwaat seen borom wala dañ koo jaay wala et cetera.
Loolu rek mooy collé motif bi ngeen koy collé.
Non, non, c'est pas ça. Des na.
Bu mu deful.
Beneen. Tey Mbar waroon na am xar kanam boo xam ni war na weesu fi mu nekk nii, muy ci wàllu infrastructure. Mbar amu ko. Mbar da ngay dugg doo xam ni sax ci Mbar nga dugg. Te et puis li ma gën a metti mooy lépp loo xam ni sax luy dugg biir Mbar la, c'est-à-dire que village environnant yi duñ ci jot, duñ ko sax yëg. Ci biir li amaku su néew tuuti biir Mbar lay yem, muy Mbar ville.
Budget bi, budget commune bi ñaata la?
Environ 25 millions yi.
Bàyyi su ma waxee nga wax ay environ.
Non, c'est-à-dire que loolu laa la mën a wax. La laa la mën a wax, parce que xam ndax ma la koy wax. Mooy man dama ñëw ak sama programme, ñëw ak sama budget. Sama bopp laa gën a mesurer ci kaw leneen la muy def. Parce que tamit la muy def.
Xam nga yaa Non, dama lay relancer.
Non, déglu wax rek. Non, déglu.
Xaaral ma relancer.
Non, xaaral ma pare fii ba pare, après nga relancer.
Vas-y, y a pas de
Xam nga fi mu nekk nii moom, ce qu'il fait, man damaa jàpp ni c'est pas bon. Moo tax ma ñëw teg sama programme, taxawal sama ndënd pour jëlee ko fi. Mais kon la muy def, bu ma ci ñëwee bëgg ci sukkandiku, amul lu ma njariñ. Parce que le maire en tant que tel, en bu acte 3 de la décentralisation ñëwee, maire bi am yeneen possibilité yoo xam te war na ko doxal. Li ma leen di wax chaque jour rek, war a mën a tijjeeku, war a mën a am ay partenaires ailleurs, mais mu doon nit koo xam ni Mbar la tëju, bu maanaam vision rombut Gossas. Lu loo xam ni Mbar war na ko am, jàppal ni Gossas moom moo koy waddal, mu am ci tuuti loo xam ni moom lay nit ñi gis. Comprendre? Donc loolu ça marche pas, loolu mënta doxal Mbar, mënta doxal benn commune fii Sénégal. C'est-à-dire que loolu aussi faaw, voilà, faaw ñu xam ko, faaw aussi ñu jël koo xam ni tey dina am ay possibilités, am ay partenaires, indi yeneen teg bi fekk ci commune bi, nga xam ni jeunesse bi, santé bi, agriculture bi, environnement bi, yooyu yëpp dañuy toog defaraat ko, jàmbaraat ko, sàmbaraat ko, defaraat ko. Voilà.
Dina ma permettre ñu def benn transition par rapport ak loolu. Alors gis naa fii si sa programme ngay énumérer ay difficultés, moom nga njëkkee. Alors comment faire pour mën a xam difficulté yooyu noonu? Alors da nga dem si nit yi, dañoo ko envoyé, dañoo ko alors.
Non, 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 non. Voilà, c'est-à-dire que bu man boo xoolee sama programme, damay def d'abord les problèmes, doo ko indi des solutions. Moo ci nekk. Exemplaire bi ma la jox. Boo xoolee yëpp.
Parce que man su ma xoolee Ci côté santé, ça veut tout simplement dire que santé moom Mbar dafa Dafa dee, amul.
ci point bu ci nekk. Non, dafa dee. Mbar dafa dee, amul dara. Kooku je vous le dis. Boo demoon tey Mbar nii ko ngay njëkk a dëpp micro, def micro trottoir, doo tudd Mbar, tudd santé, nit wax la ci lu baax, parce que dara doxut, dara doxut en commençant.
Alors léegi man noonu laa bëgg ñu duggee ci sa.
Allez-y, mon frère.
Alors santé bi dara doxul, qu'est-ce que vous proposez?
Je propose.
Oui.
Wax naa la, nee naa la santé bi déjà, li ci ëpp njariñ tey bokk na ci war a faju faju, wala nga war a faju ñëw hôpital, fekk fa lal yu doy, wala nga indi sa jabar wala sa rak wala sa dëkkandoo buy matu, mu ñëw fekk fa lal. Loolu bokk na ci lu ñu war a mën a gën a xeex. Beneen bi aussi mooy, moom laay wax rek, accès aux soins. Tey moment biñ nekk nii tey Mbar da ngay war a faju, mais da ngay ragal a dem hôpital pour nga faju, parce que les moyens ne sont pas là. Parce que boo demee tey, la nga fay fekk ci par exemple personnel sax, mën naa la wax ni doyut. Pourquoi? Lan moo tax doyut?
Li ko waral mooy li nga xam ni moom la poste bi jël ak li nga xam ni moom lañ koy subventionné, tuuti na tuuti goo xam ni munu cee fay ñi nga xam ni ñoom ñoo war a yore poste de santé bi. Ce qui veut dire que ni kon y aura problème. Donc budget boobu ñu koy alloué, dañ koo war a yokk. Benn lal yi nga xam ni tamit moom la malade yi war a tëdd, dañ ko war a yokk. Bâtiment yi nga xam tamit ñoo fa nekk, nga xam ni benn bâtiment moo fa nekk, dañ ko war a yokk. Yokk bâtiment yi, yokk lal yi, wàññi ticket yi. Wàññi ticket yi mi ngi dépendre ci subvention bi nga xam ni mairie bi mi ngi koy def ci biir poste de santé bi. Bu ko defee, au moins tey poste de santé bi dina xam ni subvention bi bi mu war a jënd garab ak li mu war a fayee am na lu yokk, mais mu wàññi ticket bi ba nga xam ni man bu ma feebaree dinaa xam ni man mi kat ma jënd, bu ma demee dinaa jënd ticket nangam. Garab yi ma war a jënd aussi dina am ci pharmacie ba nga xam ni moo nekk ci biir, mooy gën a yomb ma mën a dem hôpital. Loolu ci la bokk. Voilà.
Alors da bëgg ñu brosse ko rek romb ci.
Ok.
Alors recette commune bi, si nga la lay jógee foofu, lan moo fa am comme ay infrastructure yoo xam ne day génne recette?
Am na station bu fa nekk.
Oui.
Par exemple.
Benn station.
Benn station moo fa nekk quand même, tous les façons. Am na aussi marché boo xam ni ma nga fa, tous les jours day fonctionner. Am na ay magasin. Am na aussi benn marché hebdomadaire boo xam ni mi ngi fa. Am na aussi ay charrette ak ay clando yoo xam ni ñi ngi fa. Am na garage, yaa ngi comprendre. Am na aussi
vérification ba ñun ñëpp ñu ngi fay.
Waaw, c'est-à-dire que loolu nag mooy problème bi, parce que nit ki da nga koy conscientiser d'abord lan mooy devoir am bala nga ko wax ay droit am. Mais boo ko waxee lan mooy devoir am ba nga xam ni tey yooyu yëpp dina ko fay à temps, su boobaa dina mën a xam moom it lan mooy droit am, nga xam ni da nga mën a allier les deux. Mais tey nit ki boo ko ci tàggatut, yee ko ci ba mu comprendre, mën naa am ni revenu yooyu du ñëw te day indi beneen problème ci biir ko.
D'accord, gis naa fi agriculture, mais dama koy tëb en attendant ma ñëw ci. Alors suñu waxee santé, alors jeunesse, lan nga prévoir jeunes yi? Parce que jeunes yi moom, la plupart si ñoom peut-être ay tem ñu ne la sax oma liggéey te xamuñu ne peut-être mairie recrutement bu mën a def warul yaatu boobu. Alors sa programme ci jeunes yi, c'est quoi?
Absolument. Xam nga ci jeunes yi, dañ ne dañuy def benn centre boo xam ni centre culturel wala centre boo xam ne day abriter pas mal de choses, boo xam ni dañ ciy def une formation boo xam ni formation métier lay doon, boo xam ni tey mën nañ fa jàngale wàllu menuisier métallique, menuisier de bois, jël aussi ñi nga xam ni c'est des soudeurs, ñu boole leen fa, jël aussi ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci wàllu transformation autre, muy jigéen ñi, ñu boole leen fa. Ba pare aussi jël aussi yenn ci maanaam ci wàllu sport, ay club yoo xam ne dañuy ñëw di tàggat ndaw yi, parce que Mbar aussi dafa am jeunesse boo xam ni dañoo xarañ ci wàllu football, nga xam ne dinañu permettre ñun ñu am ay relations ici à Dakar wala un peu partout dans les régions, nga xam ne dinañ leen fa mën a orienter, di leen fa yóbbu, parce que Mbar war na mën a toll foo xam ni dina am joueur boo xam ne dañ koy dégg fu ne. Fu ci nekk rek dañ fay génne benn échantillon, jox la ko, mais lii bu ma indi woon volume bi day ëpp lii.
D'accord.
Voilà.
Je mën naa comprendre li ñuy wax ni yëpp. Suñu waxee mairie aussi, dañ ci wax social. Tu vas me dire que ne li ñu fi wax ni yëpp ci wàllu social la. Mais social bi may wax moom, nit yeewu suba. Parce que mairie bu nekk, su nekkee ville am nga caisse noire, su nekkee commune am nga caisse d'avance. Donc su ma comprendre. Donc maintenant, alors ci côté social, qu'est-ce que vous avez pensé?
Voilà, tey bu ma jëlee comme li nga wax noonu, xam nga mairie léppam social la. Mën naa wax ni premier volet mairie social la. Donc ce qui veut dire que ni mënoo wax programme wala nga def programme te fekk waxoo social. Mais ñun, Aliou Sow daf ñoo jàngal nañu bala nga ne naam ne fa, dimbal na ca fekk loxol borom. Ce qu'on a programmé aujourd'hui, tey programmé nañ tey ci wàllu jigéen ñi, buñ leen di jàppale pour ci yu bëri yoo xam ni ñoom lu ñu war a liggéey la pour mu indi koom-koom duggaat seen biir. Tey dañuy def benn comité boo xam ni par quartier lay doon wala par village, boo xam ni tey chef de quartier bi da ciy bokk ci commission bi, ay bon président ASC bi aussi da ciy bokk ci commission bi, bàjjenu gox bi da ciy bokk ci commission bi. Am aussi ñoo xam ni par exemple les capitaines et autres de l'équipe dañ fay bokk, responsable des jeunes aussi dañ cay bokk. Bu amee aussi benn sage boo xam ni mi ngi fa, day bokk ci commission bi.
Tey ñu jël une somme, supposons on prend 500 000 ou 1 million, ñu jox la. Nga xam ni biir mairie day am ñoo xam ne c'est des contrôleurs, ñooy wàcc sur le terrain chaque fin du mois, xool xaalis bi nan ngeen ko liggéey. Donc day am yow, soit da nga indi sa projet, nga définir ko, ñu subventionné ko plus la nga yoroon. Wa ilaa aussi tey par exemple ma jox la exemple ci wàllu santé bi. Tey bu fekkee ni dafa am kenn koo xam ne dafa feebar ci dëkk ba, ñu indi ko Mbar, la ñuy njëkk a def mooy xaalis boobu noonu dañ cay teq par exemple 100 000 francs boo xam ne boo ñëwee hôpital rek da nga ko fa fekk, wala moom dina ko indaale. Nga xam ne les premiers soins tey médecin bi dina ko mën a def sans autant yow ngay dem di wuti loo lebi wala loo koy jël. Donc loolu doonul xaalis bu ñu lay jox nga def sa poche pour def leneen.
C'est important.
Voilà. Beneen bi tamit mooy tey dañuy wut partenariat ak ci département bi ak ci région bi, ba nga xam tey bu évacuation amoon tey, tey fa nga jógee dinañ teq ci seen gafaka dara ànd ak yow. Nga xam ne les premiers soins bu ñu egsee, ñoom ñoo koy def ba pare. Beneen bi mooy dañ ne la buñ dépensé ci yow par exemple 100 000 francs, ñu ne la les 20 000 francs da nga koy fay, mais les da nga koy delloowaat plus intérêt. Bu ñu nee plus intérêt mooy tey junni bu nekk nga teg ci 100, nga xam ne les 60 000 kooku dañ la koy may gratuite. Parce que même loolu dafa tax sax ñu indiwaat beneen, maanaam beneen volet boo xam ne mooy santé pour tous. Dañoo bëgg Mbar, képp koo xam ne da nga yeewoo Mbar, chaque jour nga cotiser dërëm. Nga xam ne weer bi ñaata lay doon? 30 dërëm lay doon par personne. Ñu def ko benn comité de santé, maanaam benn mutuelle boo xam ne tey képp koo xam ne Mbar ngay yeewoo, Yàlla def nga feebar, yow ci sa gafaka doo ci génne lu bëri, ñun ci suñ gafaka la ñuy génne pour mën koo taxaw. Loolu aussi dina tax le maire en tant que tel muy mën a taxaw njabootam, muy mën a taxawu population. Ku ci am naqar mu ànd ak yow ba mu jeex, ku ci am bànneex aussi mu ànd ak yow ba mu jeex. Loolu bokk na ci loo xam ne suñ projet de société la.
D'accord.
Voilà.
Kontaan naa, Mamadou, maa ngi lay ziaraat.
Maa ngi lay delloo ziar.
Kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf.
Peut-être ma bàyyi la nga wax sa kàddu bu mujj.
Waaw, bon, maa ngi sant waa Mbar, di leen xamal nag ni wax dëgg Yàlla, temps bi xaw na gàtt sax pour ñu mën a détailler yenn yi. Voilà, mais nag c'est juste que aussi ñoom it ñu xam exactement Demba Gueye ci biir programme am lii la, parce que ñun dañoo ñëw aussi pour def politique autrement. Ñëwuñu pour roy li fi nekkoon. Dañ ne li fi nekk baaxul, dañ ko war a changer. Donc kon ci beneen volet la ñuy ñëwee. Moo tax tey ñu ñëwee nii. Donc dina am loo xam ne peut-être ay manquement la. Kenn ku nekk loo gis ni fii jàpp nga ni waroon naa faa dolli lii ngir mu gën a baax. Sama staff ñi ngi fa, sama téléphone mi ngi fi. Woo ma téléphone na ma yokk ci lii wala wàññi ci lii. Donc loolu lépp aussi day tax ñu gën a ñoŋal, gën a defar programme bi aussi.
C'est important.
Ñu xam ne ñun buñ demee ba toog aussi, li ñuy wut mënuñ ko am ci budget bi ñuy am. Liñ bëgg a def yëpp mënuñ ko am ci budget bi nga xam ne moom lañ am. Mais dañuy wuti ay partenariat, te ñoo ngi ciy dox. Dama ji may wax ak yow nii, am na ñoo xam ni dem nañ ba nga xam ni conclure nañ ci wàllu courant. Nga xam ni village yi nga xam ni amuñu courant, ay dañuy def énergie renouvelable. Mooy lan? Mooy tey dañ fay yóbbu ay panneaux solaires yoo xam ni ci kër gi dañ koy électrifier ci wàllu panneau solaire. Ba pare ñoo lay jox télé, jox la ventilo, jox la décodeur, jox la en même temps quatre, bon, cinq lampes yoo xam ni ñooy leeral kër gi. Chaque fin du mois nga fay 15 000 francs. Donc te loolu maa ngi waxtaan sax pour l'instant ñu mën a wàññi, maanaam ñu mën a wàññi prix boobu. Nga xam ni tey village yi, yow da ngay toog village, waa Mbar li ñuy seetaan comme télé wala waa Dakar li ñuy seetaan, parce que am nay canal, am nay lépp. Yow moom ngay seetaan nekk village. Tey li ngay fay yaxanal di bon di recharger, noonu ngay recharger tamit en même temps.
Super.
Voilà, donc loolu lépp wax nañ ci ba voilà, ba am nañ ci tënk.
Mais bu ñu waxee élection aussi, peut-être ñu daanale foofu rek.
Absolument.
C'est des moyens.
C'est des loo xam ni xew na, ñoom ñu indi, kenn ku nekk nga indi la nga am, nga def booleeg man la ma am, mboole ndoo def suñu moyen.
Monsieur Demba Gueye, candidat à la commune de Mbar. Kontaan naa, merci vraiment ci émission bi. Je pense que vous qui nous suivez, vous avez aimé. Et donc maa ngi woon tey ak Khalifa ci caméra A bi ak.
Et puis aussi, bon.
B bi peut-être, waaw.
Voilà, bon, j'aimerais juste aussi remercier mes collaborateurs quand même, ñi nga xam ni sont toujours dans, voilà, sur le terrain, muy Ki nga xam ni moo jiite wàllu relation extérieure yi ak ki nga xam ne aussi moo yore presque communication bi. Voilà, nga xam ni ñoom aussi vraiment ñu ngi ciy jàpp, muy Aliou Camara ak aussi Ibrahima Sadio Deme, de même que Mbar Ndiaye ak aussi, bon, Tafa Ndiaye en même temps. Donc c'est des gens yoo xam ne je les remercie beaucoup. Di wax aussi sama mbokk yi nga xam ni dégguñu olof sax bu baax, muy pël yi ak séeréer yi, sincèrement que ni j'aimerais sax ma wax ci pël, ñoom aussi ñu mën a comprendre, parce que affaire bi aussi du olof kese.
Vas-y, mun naa woo benn 5 minutes nga wax ci pël.
Voilà.
Tënk leen kii.
Voilà, c'était juste aussi pour wax leen ci pël, xamal leen ni que ni o programme mo mbaɗ mo nganndanɗaa en, voilà, min waɗi mbo. Wona hay ndiga ko wona mballen Mbarnaaɓe, mballen Fulɓe ɓe, mballen Seeraaɓe ɓe, mballen Jolfuɓe ɓe. Ɗum ko nganndanɗaa kam ɗum woni problème e caɗeele nder Mbar, ɗum itto faa ɗum laaɓa tos. Parce que Mbarnaaɓe presque haydara ko ɓe dañi. Te Mbar heynino Kolobannaaɓe, Mbar heynino Gasasnaaɓe, Mbar heynino Ñiiɓe, Mbar heynino, Mbar heynino. Te ɗo ɗo ngonɗen ni ko Mbar heccikiiji. Ɗum noon, ɗum poɗɗen salo. Maire o mo nganndanɗaa kam woni ɗo, wonaani ko waɗde ko wonaa ko ƴoññondiral, e wonaani ko waɗta ko wonaani ko waɗde ko nganndanɗaa ɗum fotno waɗde si neɗɗo yiyaani ɗum, hoto ɗum yahi neɗɗo anndaa. Jooni noon ɗum faw ɗum laaɓa. Pour ɗum laaɓa noon, faw neɗɗo mo nganndanɗaa mo, hombo anndi ganndal ngal, hombo janngi ko ngannduɗaa kam waɗte, hombo dañi relation e yimɓe ɓe ngannduɗaa kamen ngoni extérieur, o ara jooɗo, essayer au moins waɗa ko nganndanɗaa no kam ma ɗaɓɓu yimɓe wonɓe gaɗa, walla yimɓe ngannduɗaa ɓe ngalaa ɗo ɓe lees, ɓe ngannduɗaa goɗɗum, ɓe mballa en pour commune o waawa yaha. Miɗon juuro, miɗon yaafo. Inchallah, merci.
Merci beaucoup. Man aussi maa ngi remercier mon ami, mon frère, muy Khadim, nekk Zik FM, donc ñu bokk métier bi.
Ak aussi les étudiants de Mbar qui sont là.
Oui. Et aussi les étudiants de
Voilà, les étudiants de Mbar qui sont là.
Ñoo nekk di ñoo assister émission bi. Donc ñëpp ñu ngi leen di remercier. Donc di remercier comme ni ma ko waxee Khadim, donc vraiment c'est un frère de longue date.
Absolument.
Nekk aussi confrère, donc maa ngi lay ziar bu baax Khadim, bu baax a baax. Donc di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk di suivre BTV. Donc prochainement ñu jël keneen ci seen émission Tribune Politique. Au revoir.